La défier. Moo tax jàpp naa ne combat bi demande sociale la te dafa war a taxaw, ndax combat boo xam ne la li ci làmb war a gagné dafa bari. Waaw, ku xam business di jàngat business, làmb mën na ko ëpp sax yenn kii yi, ba combat boobu combat buy jar la, combat buy jaay la. Yaakaar naa ne ci niveau pay per view dina dox, sponsor yi dinañ bëgg combat bi, billetterie bi dina dox, ndax nag combat boo xam ne taxawagul, coow li bari si, kon bu taxawee leneen la quoi. Moo tax daal jàpp nañ ne pour l'instant daal moom teggil na boppam tuuma. Li ko ñi doon waxal yëpp, taxaw na xeexal boppam, dëggal na boppam, tontu na ñëpp. Kon nag léegi li ci des, nañ bàyyi njaw des na xambin rek. Waaw, nañ yónni yàgg.
Ndeye Comba, kii maanaam Ndeye Comba, Serigne Mbaye.
DG, xam nga da ngaa wax.
Waxi Balla ji, waaw.
Balla Gaye nee na dana duma waa ji.
Daan ko.
Dana ko daan. Ma reetaan, nga xool ma reetaan. Xam naa ne am na lu nekk sa xol, da nga maa bëgg a poser question.
Waaw.
Man lan lay ree?
Waaw, loolu laa lay def.
Wolof ne ku tëb dal ci xel xal.
Des nga beneen.
Des nga beneen tëbi. Balla Gaye nag, li tax mu wax loolu, c'est le lion de Guédiawaye. Jam wax na ko, dañu laal ngarmem ca Lamine, bul fàtte ni koo xeeb mu yab la. Balla Gaye nag, ku mas a wax su ma la jàppee dinaa la duma, su ma la jàppee danaa la daan, bu bés ba jotee wane na fulla, wane na jom, wane na fayda, wane na ngarmi. Bëri nag daan wala ñu daan la, loolu mu ngi ci loxo Yàlla. Mais Balla Gaye amul benn combat boo xam ne bëri na ko fi Sénégal wane ci ak yaafuus wala lu tax ñu dut ko baaram wala ay supporteram ñibbi tuur seen café, musul am. Dafa war a bëri ki nga xam ni mooy Franc, mais man jàpp naa ni Balla Gaye wax bii mu wax, Franc moo ko waroon wax, parce que nag Balla Gaye dafa dugg parcelle ñaari yoon mu am nu mu demee. Kon Balla Gaye am na loo xam ne daf ko amel waa parcelle. Yaakaar naa ni Franc moo war a jug engagé wu wala xëccutu pour bëre ji ak ki nga xam mooy Balla Gaye. Mais man jàpp naa ne Balla Gaye dafa woon a rasu sax di wax ni fi mu toll nii Balla Gaye, Franc balaa muy bëre moom na jaar ci ay rakam, na jaar ci Alioune Seye 2 wala na jaar ci ay poulain.
Ah.
Donte la Alioune Seye, pourquoi pas?
Ah.
Ah lan luy ah.
Wax sa wax ji, est-ce que mën nga koo layal?
Dama ni la mën naa ko layal.
Non, mënoo ko layal.
Champion la.
Waaw, champion la, mais yow li nga ko Non.
Balla Gaye. Bu ko neexoon mu ni, mais am na fi.
Mais
am na ñoo xam ne dañu jël seen i poulain teg ci seen kanam. Gis nga ko fii ba tey, nit jug song la, nga ne ko balaa ngaa bëri man bëreel ak jiw.
Ba ci Franc, ba ci Franc.
Ba ci Franc, pourquoi pas?
Kon Balla warut a laaj Franc.
Man parcelle laa dëkk, mais Balla warut a laaj Franc, Franc moo war a laaj Balla.
Ah.
Mais Balla Gaye dafa doon roi des arènes.
Waaw. Doon na.
Balla Gaye dafa daan magi Franc ñaari yoon.
D'accord.
Xam nga gis nga yooyu na ko nit ñi di wax.
Non, yokk ci Papa Sow sax daan na Papa Sow.
yokk ci Papa Sow, yooyu na ko nit ñi di wax. Balla Gaye nekk na ci jafe-jafe, bëri na ak Siteu, Siteu daan ko. Ça ne veut pas dire que ni ku jug da ngaa waree Balla Gaye. Balla Gaye champion la, ndaanaan la, te ku mu bañul ci làmb waroo ko bañ. Qu'on se dise la vérité. Tolof tolof nag day am, diggante day am. Adduna dafa am ay woo, am ay baax. Mais Balla Gaye ma xam ci jom, Balla Gaye mën nga ko ëpp doole mais doo ko ëpp fit de. Balla Gaye mën nga ko ëpp doole mais doo ko dàq bëre. Ca Balla Gaye mën nga ko ëpp doole, ca ëpp doole gi fi ma koy waxee mooy ci cadre wéradi. Mais Balla Gaye la amateur yi bëgg, Balla Gaye la supporter yi bëgg. Man mi nga xam dama yor micro central, bu ma nee ana ñu ànd ak Balla Gaye 2 ñu yëkkati, du bokk ak bu ma nee ana ñu ànd ak Lamine Seck ñu yëkkati.
Waaw.
Xam nga lu waral lool?
Waaw.
Parce que lamb ko bëgg.
Kon yow gëm nga ni Balla Gaye 2 mën na freiner Franc?
Lamb lépp mën a nekk. Balla Gaye 2 mën na freiner Franc, mais comme Franc mën na daan Balla Gaye 2. Lépp mën a nekk ci lamb, parce que yàgg ngaa jël nit def ko favori, mu ñëw ñu daan ko. Grand bi xam na li may wax.
Ci lu wér.
Combat boobu daal, su fekkee tëgg nañ ko moo ñor, bu fekkee tëgguñu ko looloo ñor, parce que moom la amateur yi bëgg.
Waxi Balla Gaye ji, Alioune Seye numéro 2, en tant que champion, naka nga ko déggee? Champion bi rek laaj laajuma doomu Guédiawaye bi.
Waaw, non, dinaa si joxe sama xalaat, mais en tant que doomu Guédiawaye moom damay nuyu Balla Gaye au passage, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak wér. Dëgg yàlla, Balla Gaye moom mooy làmb. Lii day wane rek comme ni ko axlu làmb yëpp di waxee, Balla Gaye mooy làmb, Balla Gaye mooy làmb. Boo xoolee bi Franc jógee ci combat bi, xel yëpp am na ci fu mu kii woon, fu mu demoon. Mais bi Balla Gaye génnee wax rek, gis nga Ñi doon wax yëpp xel tuxu na dem ci Balla Gaye Franc, Balla Gaye Franc. Kon combat boobu noonu combat bu jaadu la, combat bu raisonnable la, wax dëgg yàlla, bu ax lu làmb di xaar. Waaw, te Balla Gaye, wax dëgg yàlla, comme ni ko sëñ Bay waxee rek, Balla Gaye waru woon sax taxaw di naan ay Franc nangam nangam. Bu làmb rek dee làmb, Franc moom moo war a xëccu dem bëreeg Balla Gaye.
Mais làmb léegi moo amatul. Est-ce que ne làmb noonu lay demee? Est-ce que ne Yékini moo laaj Balla Gaye?
Non, c'est que Balla Gaye cooli moo bëri moo tax mu génn wax.
Li nga wax ni noonu la demee. Moo conférence de presse.
Waaw.
Ne yéen waa Ndakaaru, seen mbër mi ngeen ngemb munu maa daan.
Egg ci ni Balla Gaye 2 laa soxla.
Moom laa wax, moom laay wax, amagu leen mbër moo mën a daan, mu ngi soloon simis bu bële jour boobu.
Xam nga fi may waxee moom mooy Balla Gaye. Balla Gaye tey jii nii ñëpp nangul nañ ko ci làmb. Tey def na preuve bu ne ci làmb, ñëpp lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Tey bu dee prouvé moo gën a prouvé Franc fuuf.
Ah bon?
Mais làmb, waaw, làmb Balla Gaye mu def ci làmb, Franc defagul xaaj bi xaajaat. Waaw. Su combat bi taxawee daal, combat bu neex la. Non, mais loolu moom moo am, loolu kay sa waay lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Balla Gaye mu def ci làmb, Franc deful xaaj bi xaaj. Mais nag instant bi nii làmb moom moo dox ba war leen a boole. Su combat bi taxawee, combat bu neex la, di ko ci ñaanal yàlla defal ko ci ndam, ndam lu sedd guy.
Kon yow da nga jàpp ne instant bi Balla Gaye moo gën a baax position Franc ci làmb?
Waaw, Balla Gaye, non, Balla Gaye du ma ne moo gën a baax position ci làmb, ndax li mu def mu ngi ne faa ngi kenn du ko jeex, mais Franc dafa nekk koo xamante ni nekk ci ay dynamique am. Wax dëgg yàlla, position bi mu nekk nii, comme ni ma ko waxoon keroog rek, Franc fu mu ne nii moom moo war a tàmm ku mu war a bëreel. Franc ci position bi mu nekk nii mooy tàmm ku mu war a bëreel, mais ba moo Balla Gaye daal combat la.
Combat la.
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp waxee.
Mor Kankang, lan moo ci sa xalaat ci wax ji, cooli cooli diggante Balla Gaye ak Franc ak appelu Balla Gaye bi démb?
Waaw, Balla dafa taxaw ne moom mën na daan Franc.
Waaw, doo koy duma pare sax daan ko.
Ah waaw, nañ ko ko jox, loolu waxam la. Ay waxam kay mënuñu koo teggi. Waxi mbër moom, waxi champion mënuñu koo teggi, nañ ko ko jox rek ba xam ndax mën na koo daan wala mënu koo daan. Waaw, fan daal foofu laa yem.
Foofu rek nga mën a yem.
Waaw, ndax ñoom ñaar samay adversaire, Balla mii war na ma mën a may sens. Waaw.
Waaw.
Franc tamit war na ma mën a may sens, ndax man six combats laa def, deux défaites. Ñaata victoire?
14.
Kon mooy noonu.
Waaw.
Kon jarut wax muy bari.
Waaw.
Waaw.
Sam nga ci sàpp de léegi.
Sam naay sàpp de, mooy noonu de.
Ah, mais ñii li ñu wax ni Balla Gaye waru laaj Franc, ndax yow jàpp nga ni war na ko laaj, waru ko laaj?
Ah, du ngëm-ngëmam la. Bu mu am ngëm-ngëm googu kay, war na ko mën a laaj, war nañoo mën a bëre.
Cœur de Lion.
Jërëjëf Lamine. Balla Gaye war na laaj ki nga xam ne mooy Franc, waru ko laaj. Comme ni ko ñëpp waxee rek, Balla Gaye mbër la boo xam ne tey fu mu fëlee ci làmb at ci laps de temps li mu def ci làmb, jafe na nga koy tëkkaleeg benn mbër. Parce que période bi nga xam ne ci la ñoom Moustapha Gueye, ñoom Baboy, ñoom la Daguerre, ñooñu noonu, Tyson, ñuy toll foo xam ne ñu ngi wut relève boo xam ne tey ñooñu temps bi ñuy duré lépp ci làmb at li ñuy def ci làmb xalaatuñu.